Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit yi ñuy teewlu, ñu am mbégteeg bànneex saa su ne di feggoog yéen ci seen télé bi nga xamante ni mooy Sénégal 7, di leen jox toute information à temps réel. Ñu am mbégte nag ak bànneex di leen dalal ci émission bu yees pekk boo xamante ni ci weeru koor gi lañ ko indi, rien que pour vous satisfaire comme niñ koy faral di defee rek. Waaye bala noo gën a xuus, dañ leen di baalu àq te di leen baal àq, di ñaan weeru koor gi nga xamante ni moom lañ dugg, lépp luñ ci ñaan sunu borom yàlla na ko nangu ci barke Cheikhul Khadim. Di ko ñaanal képp koo xamante ni nag bëggoon na ko waaye mënu ko it, mooy weeru koor wi, ndax du ñëpp apte nag pour woor. Ñu ngi koy ñaanal ñi nga xamante ni it wax dëgg yàlla, yàlla dafa def ne nekkuñu fi, yàlla na leen yàlla sunu ñaan yàlla na leen fa fekk ci barke Cheikhul Khadim. Tey nag ñu am mbégte di leen dalal ci émission, comme ni ma ko waxee sànq, bu bees tàkk boo xamante ni mbégte koor la tudd. Mbégte koor nag, ñëpp dañoo jàpp ne koor lekk ak naan xiif la, te am nag mbégte goo xamante ni wax dëgg yàlla war nañ koy sante sunu borom bu baax, ndax nee nañ lépp luñ ci def da koy doubler, muy weeru promotion. Tey nag moom honneur ak plaisir di dalal Serigne Fallou Thiès, koo xamante ni wax dëgg yàlla li tax li muy def nii doonul loo xamante ni da koo foraatu, ndax dafa jógee ci famille boo xamante ni wax dëgg yàlla ñëpp dañ leen di bàyyi xel, muy famille Cheikh Modou Kara Noreyni, nga xamante ni ñun ñëpp dañ leen a fonk bu baax a baax a baax. Dañuy koy bàyyi rek le temps mu daal di nuyoog internet yi. Yaaram, nuyu nañ la.
Ñu ngi leen di fay bu baax.
Di la dalal bu baax ci.
Waaw, ñun itam ñi ngi am mbég bu baax a baax ci fekk si gi nga xam ne fekk si nañ leen ko fii ci daara ji, muy télévision Sénégal 7. Di am mbégte nag bu baax a baax a baax ci teew gi nga xam ne teew nañ ko ci seen biir, bëgg a béglante ak suñuy soppe, waaye bëgg a waxtaan ak ñoom itam.
Jërëjëf, ñu nit ñu kontaan bu baax di la dal jàmm ci kër gi. Gis nga fi ay Sénégal 7, kërug ñëpp la nag, rawatina ñi nga xamante ni wax dëgg yàlla dañuy tagg rasulilaay, waaye ak ka nga xamante ni wax dëgg yàlla li mu amoon lépp moom la ko jox, muy sunu yaakaar Cheikhul Khadim. Ñu ne ci koor nag, te émission bi tudd Mbégte Koor. Jamono ji, sëñ Fallou, bu jotee période bi, lan ak lan ngeen di yëg?
Waaw, période bi daanaka li ñuy yëg day mooy mbég mu dolli ko, ndax itam saa su nekk rek ci mbégte la ñuy bëgg di dox. Waaye nag bu weer wi teroo moom, ni ko sunu borom waxee rek, weer wi weeru boppam la te moom moo koy fayal boppam. Kon lu ci waay jëf rek na la biir ni lu bu fekkoontoon ni benn la, fukk lay doon. Kon weeru mbégte la, weeru promotion la, waaye weer la woo xamante ni itam jàmm, maanaam kenn ku ci nekk da nga koo war di yëg bu baax a baax, ndax dimbalante, jàppalante, xol yi itam gën di doon benn. Du weer wu ñuy noonoo mbaa ñuy xiiroo mbaa ñuy ŋaayoo. Waaw, mbég mi moom saa su nekk rek ci weer wi day ci lay ëppee daal, day yaatu.
Kon ratewuñu sunu tur émission Mbégte Koor la doon. May fàttali ne rek ki ñu dalal tey du kenn ku dul Serigne Fallou bu Thiès. Wax dëgg yàlla ñu gën koo xam nag ci Cheikh Modou Kara Noreyni. Serigne Fallou, li nga xamante ni nag mooy weeru koor gi la ñu desandi ba tey, waaye terewul dinañ wax tuuti ci li nga xamante ni jot nga koo génne, muy ñetti clip yu tegalantoo presque, ndax benn bi yaa ngi ciy wax Bamba merci, ku ko sant it day dolli. Ñu demaat ba ci kanam nga def yaa salaam, ñu defaat beneen bi nga xamante ni ba tey danga ko njukkalee ku tedd kii di Cheikhul Khadim. Mu nekk ay titres yoo xamante ni benn bu ci ne dañoo gis ne dafa am particularité. Cheikh Modou Kara moo koy bëggee noonu, wala yéen ay bëgg am boobu particularité ba boo leen yëkkatee rek ñu xam ne ci foofa ngeen bokk?
Waaw, xam nga ni ko wolof di waxee rek, wolof day wax ni kéwél du tëb doom ja bët na. Te itam su fekkee ni danoo bokk ci keppaar goo xamante ni ginnaaw bi nga nee lislaam nga xam ni moo ëmb lépp, yàlla daf noo boole itam ñu bokk ci tariqatul muridiya, sëriñ bi itam di sëñ Modou Kara doon ci sunu wasila, nga xam ni maanaam moom yëngoom ak dalam léppam rek mooy ngir nit ñi gën.
Gën di man di jariñu ci ku tedd ki Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Ba tax saa su nekk rek ab yaat yi muy def ci moom ak way yeeg yépp rek daf koy def ngir nit ki gën a mën a jariñu, ndax sëriñ bi itam njariñ doo nga tax sunu boroom indil nu ko. Ba tax na ci loolu itam ñun ak sunu ay wayjur, sama wayjur ñu ngi koy sax nuyu passage, muy sëriñ Bay Ngom Rijal, ab yaat yi may yëkkati yépp ñu di ko dégg, lu ci ëpp maanaam mbindum loxoom la, moom moo koy bind, ñun ñu di ko yaatal. Muy Bamba merci bi nga wax, mooy bismillahi may fasati Bamba boobu moom la ñu njëkk a def clip. Bi ci des itam mooy Cheikhul Khadim bi nga xam ni moom itam delloo njukkal la, moo boobu la ñu tourné woon fële ca Jurbel. Bi ci topp itam mooy Yaa Salaam bi nga xam ni moom moo mujj.
Moom nga ñu indi suukar.
Waaw, moom laa indi suukaru koor. Waaye lu ci nekk rek liñ ci benn jubluwaay la am, ndax mooy que ku tedd ki léppam daf doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom itam mu jug, maanaam ni ku tedd ki amee woon taxawaay boobu ci yonent bi, moom it mu di ko roy ci loolu, di ko ci barkeeloo. Moo tax xëy na buñ déggee ci ay wayam wala lu nu wax rek, xel yi itam daal di xalaat ni ci kër googu lanu bokk, fa la nu jógee. Waaw, noonu la mbir yi tëddee.
Jërëjëf, mu mel ne leer na nañ. Référence boo xamante da nga koo am te mu mate lool référence, doo jug mukk ci di ko toppandoo. Kon nag loolu rek maanaam na fi tënk ci gàttal, maanaam toppandoo Cheikh Modou Kara moom ba pare it di dox ca la nga xamante ni moom lañ ko xàmmee, te nga ne ab taalibe, taalibeem nga. Loolu rek mooy buñ ne delloo nañ naar gànnaar dëgg, delloo nañ ko fa mu xam. Aca ba tey ñu gën a wëyalaat rek, dañoo gis ne ci jàngum mag ñi dafa am rajas, maanaam benn benn, am li nga xamante ni mooy jàngum aw, waaye ñu gën laa xam bu baax ci li nga xamante ni mooy benn benn, nga mën ko lool it. Préférence la wala mën nañoo xaar ci jëmmi jamono mu ànd ak jàngum aw?
Waaw, xam nga bu dee ci wet googu daanaka mbir yi dafa yaatu. Te ni nga ko waxee rek, kenn ku ci nekk itam fa la sunu borom gën a defal ak xibra, maanaam fa nga gën a amee, fa nga gën a jublu daal. Bu dee ci ñun itam xëy na ci wàllu zikr, njàngum aw mi la nu gën a sax di def, ndax tey ñi nu xam ñu ci bari, boo nee Fallou Thiès, loolu la ñu xam ci moom. Teewul nag xasida yi, xasaayid yi dañ koy rajas. Am na ci yenn bayit yi, yenn abyaat yi nga xamante ni itam ni ma ko waxee léegi, bind nañ ko mu jëm ci ku tedd ki itam. Lu ci nekk rek ak la mu laaj. Yi nga xam ne dafay laaj njàngum aw, yooyu dañ koy utal ay gaam yoo xam ni dañ koy mën a aw. Waaye yi nga xamante ni day laaj maanaam mu doon lu individuel, comme Seexul Xaddim bi nga xam ne moom lañ tourné woon Jurbel, yooyu itam loolu mu laaj rek noonu lañ koy defee. Su dee xasaay yi nga xam ne ku tedd ki ci boppam moo ko bind ci loxol boppam nag moom, yooyu itam kazalika, yi nga xamante ni tey dañ koy jël di ko booleeg ay xiin, dañ koy indil ay gaam yoo xamante ni nit ki dina ko mën di déglu, mën di bàyyi xel itam li ñuy wax, ndax it du dañuy jël rythme bi rek nga xam ni nit ki dina dem ba la ngay wax dootu ko mën a xam. Waaye dañuy fexe ba rythme bi ak xasida gi itam méngoo, ba nit ki itam mën ko déglu, nga xam dina ko fàtteloo sax yeneen yu mu daan déglu wala yeneen yu mu bëggoon di déglu. Jubluwaay boobu rek lañ ci am.
Ba tey li nga xamante ni mooy évolution lii di maanaam musique, yéen ngeen koy def mu nekk musique religieuse boo xamante ni ñu ci bari ñu ngi koy rafetlu, ndax nem bu dee am na ñuy déglu yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla day ànd ak sabar ak itama, ñeneen ñu bari, maanaam une partie de la population dañuy déglu seen yi, moo tax nag sollicité bi di bari saa su ne ñu leen di soxla. Waaye dañoo gis ne d'habitude dañoo gis ne day ànd ak ay maanaam ay balafon ak yenn instrument yoo xamante ni dañuy laaj rek, est-ce que bu yàggee duñu musique nag génn carrément ca la nga xamante ni moo nekkoon objectif ba?
Dëgg la, dëgg la. Xam nga Serigne Moussa Ka dafa wax ni tërub wolof ak bu yaaram wax yu yëpp a yam, waaye lu jug ngir Rasulullah baatin ba saf xorom. Waaw, xam nga mbir moom toujours na ko yéene ju sell lal, te fexe ba itam yow la ngay def nga sellal ko. Daanaka loolu moo ci ëpp solo, ndax itam bu ku yënguwul ci àllarbay sëñ bi, dañuy wax ne di nga yëngu ci dibéeru Firawna. Waaw, moo tax même yi nga xamante ni xëy na xamuñu ko woon ci cadre zikri itam, buñ ko ci indee, maanaam buñ ko melal na mu daan mel. Waaw.
Jël seen Waaw, jël façon boobu wala gamme boobu, waaye nañuy fexe itam moderniser ko ba ndax fi ne ni tey boo demoon ci réewi naar yi itam, bu dee côté guitare wala leneen ak leneen, yooyu am na fa.
Surtout.
Waaye itam maanaam duñ ko doxalee nu mu leen neexee. Dañuy xool ni mu gën a méngoo ak li ñuy def, ak itam nu mu gën a méngoo ak diine, nga xam ne tey doo ko déglu sa xel di dem ci yeneen ak yeneen. Am na tey musique boo xamante ni surtout musique spirituelle bi, boo ko dee déglu itam du la, maanaam du la yóbbu ci benn façon bi, waaye dina la yóbbu ci beneen dimension boo xam ne di nga gën a yëg borom bi, di nga gën a yëg aussi itam sa kilifa ci yoon wi nga nekk. Maanaam façon boobu daal la mooy bi nga xamante ni noonu lañ ko war di liggéeyee, waaye doonu loo xam ni dañuy indi musique boobu rek, maanaam daal doxalee ko comme si que ñu nag ñi nga xamante ni dañu nekk ci beneen façon bi ni ñu koy defee. Waaw, mën nañ ko bokkule nag, waaye buñ ko nduróole.
Mu nekk lu mat bàyyi xel. Dégg ngeen li nga xamante ni moom la sëñ Fallou Thiès indi ci li nga xamante ni mooy musique religieuse bi. Ñuy fexe ba bu mu nuroog la nga xamante ni mooy bi ñuy faral di gis, ndax ñenn ñu ci bari li tax ñu taamu di leen déglu mooy spiritualité bi muy am ak maanaam ni muy seddee, ni muy duggee ci seen biir xol. Ah, it ña Fallou nga mën ko lool yow it, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Ñu demal rek ci li nga xamante ni mooy fa nga dëkk, muy Thiès. Mu bari wax dëgg Yàlla ñu ci mel ne yow ñu fa nekk, ay Moustapha Seck, ay ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla lu ne mën nañ li nga xamante ni moom ngay def ni. Ñu gis ne Thiès toujours day produit yu ñu mel noonu, da leen di produire, muy lu ñuy def mu neex nit ñi. Te saa su ne bu ñu ci laajee kenn dekk ko sunu micro, day indi turu ki nga xamante ni mooy Serigne Saliou Touré. Ana seen maanaam li leen liyee anak ak jëmm jooje?
Waa Thiès moom d'abord dañ koy ñaanal sunu borom yokk ko wér, dollee guddal fanam ba naal yi nga xam ni amal na ko ci liggéeyal ko ku tedd ki, sunu borom mottalil ko ko. Waaye ni nga ko waxee rek, Thiès moom dañuy leen di ziar sax ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla, ndax man ak samay mag ak ñëpp, Yàlla def na ni ci lu nu mer rek la ñuy yëngu. Te bari na ci ñoo xamante ni itam amaana tey man maa fës, man la ñu gis, ndax tey maa teew ci yéen. Waaye itam ni nga ko waxee, bari na ci ñoo xamante ni ay jàmbaar lan ci wàll wi nu nekk. Serigne Saliou Touré itam Yàlla def na moom moo fa nekkal Serigne Mountakha Mbacké, ndax ci Serigne Abdou Lahad la woon ba léegi. Te loolu itam képp ku toog rek loolu nga wéyal. Yàlla def itam sunu wéyjur wu góor di Serigne Modou Ngom, nga xam ne sunu rek wéyjur la, moom ca kër ga daanaka moo fay jëwriñu sëñ Saliou Touré. Waxuma kër ga nag, waaye quartier ba foofu yépp, nga xam ni daanaka ñun ñi bindee ay tout tànk yu ndaw lañu daan jël di ñu yóbbu ci moom. Nga xam ni daanaka sunu lépp la, sunu sëriñ la, waaye itam sunu lépp la. Di ko ñaanal sunu borom gën a guddal fanam te gën ko wéral, gën ko fi yàggal itam.
Amiin, amiin. Aca mu doon lu am solo loo xamante ni wax dëgg Yàlla njukkal la gu ñuy delloo ka nga xamante ni mooy Serigne Saliou Touré, bokk ci ñi participer bu baax ci maanaam production chanteur religieux fale ca diwaanu Thiès. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Dañuy delluwaat rek nànk ci tournée yi au niveau national ak international. Sëñ Fallou, fan ak fan la ci toll?
Waaw, tournée yi moom incha Allah ñi ngi ci. Bu dee ci biir réew mi, ñi ngi ci bu baax, ñi ngi koy waajal, surtout ci côté bi nga xam ni fan yi rek incha Allah dinañ koy waaj, muy festival Salam bi, ak itam yeneen programme yi nga xam ni ñun suñuy programme yi bopp la. Waaw, yooyu yëpp incha Allah, surtout ci jamono ji tembe, dafay gën a yokku ci weeru koor bi. Bu dee ci côté génn réew mi moom, ñi ngi ci am ay mbébét. Waaw, ñi ngi ci ay mbébét.
Defagu leen waaye benn tournée internationale?
Déedéet, defaguñu tournée internationale, mais ñi ngi ci am ay mbébét incha Allah, ay projet yoo xam ne yaa njort nañ ni ci kàttanu borom bi, sunu borom dinañu ko mottalil incha Allah ci mbaaxam. Waaw.
Ñu gis ne nag li ngeen di def dafa am solo lool te am ñu ko bëgg lool, waaye maanaam ni mu war a jaree, ndax cassette comme amatul, CD it waxaale wuñ ko, maanaam moyen de diffusion tey jii yi nga xamante ni moom ngeen di def yomb na yomb goo xam ne, est-ce que yéen a ngi ciy gis seen bopp?
Waaw, xam nga lu baax moom bi ci jiitu rek mooy leer gi mu lay leer ni lii ngay def kat mbégum sëriñ bi la, te mbégum sëriñ bi mooy mbégum borom bi. Waaw, lu baax moom li yonent bi wax rek ci alxuraan wax ko muy hal jazaa'ul ihsaan ilal ihsaan, maanaam lu baax moom payug lu baax rek nga ciy am.
Buñ ci amul ñaari dërëm itam te am ci mbégum doomu aadama yi rek da koy jar. Buñ ci amul ñaari dërëm it te am ci doomu aadama yi rek da koy jar. Moo tax yëg gin ci yëg sunu bopp mooy yëg gi ñuy yëg ni rek nit ñi ñi ngi ñuy bàyyi xel te nit ñi ñi ngi ñuy bëggee itam à travers li ñuy def. Kon loolu daanaka mooy bi nu ci gën a ëppal solo. Waaye teewul itam sunu borom mi ngi nu ciy suturaal, ndax itam amaana luñ ci am mu néew ak mu bari, ci la ñuy faj sunu ay soxla. Waaye itam ñi nu Yàlla dénk muy sunu njaboot itam, ci lañ leen di yor. Moo tax ci côté boobu dañuy ñaan rek sunu borom gën a yokku, ndax itam ku dul may sa bopp lu la may nga jël. Waaye nag sunu borom dañu la in shakartum la azidannakum. Waaw, saa bu ngeen ma santee rek ma dolli leen. Moo tax saa su ne ci wet googu dañ koy sant tey ñaan mu dolli nu. Waaye nag daal yëg am gin ci am nit ñi ak itam dugal gi la sunu borom di dugal ci xolu nit ñi daal moo nu dàqal lépp. Waaw, moo nu dàqal.
Ki leen di jox sax moom manqué wul dara, Cheikhul Khadim. Yàlla na continuer di leen jox rek, te it xam naa ne du dakk, ndax li ngeen di wax génnut Yàlla, génnul yonent bi, génnul Serigne Touba ak képp ku baax ku fi nekk. Kontaan nañ bu baax ci yow. Alors kon nag mbokk internet yi, dégg ngeen ki ñu dalaloon tey du kenn ku dul Serigne Fallou Thiès. Xanaa rek ñu laaj ko sunu ñaari kàddu yu mujj laataa mu ñuy dugal nag ci mbégte koor mi, ndax dëgg Yàlla nii la toujours, fii nga toog, keneen ak keneen ak keneen ku ne dina fi toog, ndax koor dafa ànd ak tagg Rasulilaay sallallahu alayhi wa sallam, dafa ànd ak wax lu fi sunu maam yu baax yi yépp bàyyi, waaye tamit cër gi nga xamante ni sunu borom jël na ko, yëkkati ko, def ko ci weer wi, kon baax na ci. Waaye dañuy ñëw rek ci li nga xamante ni mooy projet à court terme yi ci kàttanu sunu borom, muy festival Salam bi ak tournée yi nga xamante ni yaa ngi koy waajal, waaye bu mujj bi di Sorano it ci kàttanu sunu borom nga boole rek daal ñu ciy wax tuuti.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, festival bi moom ñi ngi koy waajal, ñu ngi koy waajal. Waa ren mooy cinquième fois ma ci participer. Wax dëgg Yàlla, di ci sant itam kilifa yi nga xam ni ñoom ñoo ko taxawu ba moo yegg si fii, ndax itam lu baax ala kulli xaalin dañuy ñaan rek, comme ni ma ko waxee sànq, yéene moo ëpp solo lépp. Te bu nu amee maanaam yéene def lu baax, boole la ca wala ñu woo la ca, yow itam da ngay fexe rafetal sa xol rek, ànd ca ak ñoom te ñaanal leen sunu borom defal leen ci ndam itam. Ñu ngi koy waajal bu baax a baax, ndax am nañ ci ñetti date yoo xam ne war nañ ko ci jouer incha Allah. Di wax soppe yëpp ak xarit yëpp rek ñu waajandoo ko, ànd kook ñun. Waaw, ma ngoogu incha Allah. Te buñ ci jógee itam, ni nga ko waxee rek, programme yi day continuer, te ñi ngi waaj itam sunu voilà, sunu deuxième édition bi nga xamante ni ñu ngi koy waaj fële ca Sorano, ndax daaw lañ ko tàmbali. Ren itam incha Allah ñu jàpp ko le 7 juillet incha Allah. Moom itam ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp rek, di ñaan Yàlla yóbbu nu ci ak jàmm, di wax itam staff Fadailu Salaam yëpp rek ñu gën ci liggéey, gën ci bàyyi xel incha Allah.
Aca mu ngi noonu, mbégte lañ doon am di ko dalal moom Serigne Fallou bu Thiès, bokk nag ci njabootu Cheikh Modou Kara Noreyni. Ñu leen di ñaanal ñoom ñëpp, waaye di la ñaanal it Yàlla yeggaleel sa yoon ci barke Cheikhul Khadim, bàyyi la ak sa wasila, bàyyi la ak njaboot gi yëpp. Mbégte koor nag la ñu wax, danga may may rajas bu ñu paree nga daan may may njàngum aw. Aca mbaa mën ngeen aw Bamba merci bi wala ban nga ñu ciy may?
Waaw, léegi kay comme Yàlla def na ma ñëw tey, dama indi woon sukkaru koor muy voilà sukka yaa salaam.
Ki maye salaam te mooy Rabbana buur bi tuddu salaam. Dama jóg di sant ki maye salaam te mooy Rabbana buur bi tuddu salaam. Allahu di buur Yàlla mi doon salaam, ki jox xayru xalqihi salaatu salaam. Dagaan na salaatu, dagaan na salaam, mu jox ngën gi Yonent alayhi salaam. Ku gëm Yàlla gëm sang bi am salaam, ca buur Yàlla buur bay turam di salaam. Yonent moom la buur Yàlla may luy salaam, mu doon yërmande may nu jàmm ak salaam. Ay Allahu ya Rabbi habli salaam, borom yërmande may nu jàmm ak salaam. Ay Allahu ya Rabbi habli salaam, borom yërmande may nu jàmm ak Salaam. دعوتك اليوم صلاة بسلام له فلستجب دعائي يا سلام. نبيك المختار صل بالسلام عليه بالآل وكل يا سلام. نبيك الماخي فصل بالسلام عليه بالرسل جميعا يا سلام. Yàlla may nu te jox nu jàmm ak salaam, te jox Mustafa li salaatu salaam. Yàlla may nu te jox nu paix et salaam, ci barkeb Sëriñ bi nu may tey salaam. Yàlla may nu te jox nu peace and salaam. Ajibu daawati ya salaam. Yàlla may nu te jox nu
Bamba, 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 oh.
Ya salaam.
Mënul woon a ñàkk lii sama man sama nu doli paraan tarkalla. Kontaan nañu di la ñaanal jàmm, waaye noonu la ñuy ziyaare bu baax sama xarit, sama lépp, sama chéri koko, soxna Mami, di ko ñaanal rek Yàlla defar ànd bi ci barke Cheikhul Khadim, bàyyi leen fii ci barke Serigne Saliou, nangul leen seen koor. Di remercier bu baax ak a ñaanal nag sama caméraman Ibrahima, di kontaan bu baax ci moom. Wax dëgg Yàlla tarkala nu ne lan ñu largé du ñu fixé. Yal na la Yàlla defal jàmm. Moom koor gi jàpp ko tey. Aca kontaan nañu, nañu waxoon rek la ñuy waxaat, baalu nañ ñëpp ak di leen baal ñëpp ak di leen wax rek yéen a ngi woon fii ci nga xamante ni mooy locaux Sénégal 7, di bég ci ñëpp, di leen wax incha Allah prochainement ci mbégte koor ak keneen koo xamante ni ci kàttan suñu borom day yëngu ci lii di sëñ Xaadim di sëñ Fàllu di yëngu ci kàttan suñu borom, ñu waxtaanee ko. Waaw, sant Serigne Touba, ñaanal suñu borom li nga xamante ni wax dëgg Yàlla mooy koor gi. Yàlla def ko mu nekk ay ati at ñu koy fekkee ci ay déwéni déwéni déwén ci barke Cheikhul Khadim. Peace and love et bon ndogu.